Ko tey Sénégalais yi après wala tey suñu borom nee naan Yàlla ne carrément mais demee noonu tey am loo xam ne kenn du ko jox moom. Tey dañu demoon carrément 2019 bi Sénégal war woon gagné tey, war woon gagné Coupe d'Afrique bi. Dañuy ñaan tey lu ko Sénégal di gagné, Yàlla nañu jig rek.
Yàlla
gagné moom soit suñu rax buñ koy gagné, Yàlla nañu jig, Yàlla na jig Sénégal.
Yàlla nekk lu gën seen
Parce que tey Yàlla na doon tamit lu gën si ñun quoi. Parce que vraiment moom lii mooy moment boo xam ne tey moo gën a métti ñun suñu, voilà, suñu carrière ak koo xamante laajte quoi.
Incha Allah. Léegi Lions yi defoon nañ ko fi, Lions yi defoon nañ 2002 bi, final woon nañu perte. Année prochaine dañoo ñëw jaayantewaat seen bopp, jaayantewaat seen bopp, dem Coupe du monde toj fa, dem football huitième de finale ñu toog. Est-ce que yéen loolu objectif boobu yéen a ngi pare pour def ko wala am
Non, parce que tey nee naa la tey bu ñu ñëwee Sénégal, bu ñu ñëwee ba taxaw, yow mii di joueur xam nga ñi nga boo nekkee joueur tey, boo demee tey ba population Sénégal tey defal ñu leen dara tey, lan moo tax Sénégalais yooyu tey génn tey Sénégal bàyyi seen liggéey tey ba ban heure, ba ban heure, su ma jubal 3 heures xaw ma 2 heures midi ñu ngi foofu ba su guddi ba léegi ba bale.
Man mi sax añuma jour boobu, animation laa jël teg ko fii, jël ay coupe, ay moyens Sénégal bu kër yëpp noonu lañ def, gars yëpp noonu lañ def.
Tey loolu lañ def tey, am joxoo leen dara, indi loo leen coupe tey. Xam nga tey loolu ñaax na la, loolu ñaax na tey bépp joueur bi joué bi su muy ñëw ak ku munti doon tey, loolu ñaax na la. Loolu tey dalay yokk jom, dalay yokk fulla. Di ñaan Yàlla carrément mu doon loo xam ne tey dafa gën si ñun. Mais Yàlla xam ne tey lépp lu ñu waroon def tey booy def nañ ko, lépp lu ñu waroon muy sérieux bi, muy organisation bi, lépp lu booy waroon def tey def nañ ko.
Ok, mais est-ce que yéen
Après ñëw carrément ñu xam doon lu gën si ñun.
Ok, question bi mooy Cheikhou Kouyaté en tant que capitaine équipe nationale Sénégal, 2002 Lions yi defoon nañ ko fi lañ toog contre Cameroun, mais année prochaine dañoo ñëw yokk liggéey bi, dañ koy yokk, ñëw dem Coupe du monde tojaat fa. Est-ce que yéen seen xel mu ngi ci loolu wala bu ngeen def lu raw loolu?
Non, mu ngi si ñun koy, parce que tey xam nga suñu génération bi dañuy waxtaan chaque jour. On se parle, dañuy waxtaan parce que ay xarit leen. Ñu waxtaan carrément tey lan mooy suñu mbébét, lan lañ bëgg tey. Dañu bëgg lu mu dee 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 tey indi Sénégal coupe bi tey balaa ñu fi jóge tey, loolu lañ bëgg.
Amiin.
Xam nga tey neex na trop tey nga nekk sa club tey, nga nekk sa club tey, non non non, mais loolu amul sens tey. Tey Yàlla mun lay suturaal, ok, ñu lay fay sa club, mais tey amoo benn trophée continental. Loolu tey loolu mooy loo xam ne tey loolu la joueur bëgg. Tey nga gañe sa dëkk dara tey, dara dàqu ko. Tey Sénégal gañe dara tey, dara dàqu ko.
En tant que capitaine
Tey dañuy ñaan Yàlla tey Sénégal am étoile bi.
En tant que capitaine, Cheikhou Kouyaté, ñi muy footballoon doon ñëpp am trophée, ñiy jël coupe d'Europe, ñiy jël coupe du monde, ah, ñiy jël leneen. Cheikhou, en tant que Cheikhou, jëlu coupe du monde, jëlu coupe d'Afrique, Cheikhou, loolu noo koy dundee? Doo am comme doo rus tuuti wala équipe bu Sénégal tamit genre nu mu lay def?
Non, xam nga fan lay gën a méttee tey bu ñu toogee suñu club. Xam nga club ba pare dañuy toog ñu jékki-jékki ñu ne ah, ñu suñu équipe mën na gagné dara, ñu toog ay ñoom jaar ñu ne suñu équipe gagné na lii, ñun gagné nañ coupe d'Afrique bi nii, ñu ne gagné nañ lii, ñu ne gagné nañ lii. Tey bu nekk ay championnat, ok, gagné nañ ko, mais après fàtte nañ ko. Bu gagné tey ay coupe Belgique gagné nañ ko tey, mais boo gagné tey coupe d'Afrique tey pour su dëkk day des. Boo demee dañuy ne tey Sénégal moom moo gagné woon année bii coupe d'Afrique wala année bii moom moo gagné woon coupe du monde bi.
Dëgg la.
Tey loolu rek la Sénégal di ñaan. Boo xoolee tey Sadio Mané, boo xoolee tey la moo gën a tey da ne tey ma gagné Sénégal dara, keneen ak keneen loolu la wax ma gagné Sénégal dara. Parce que tey gagné Sénégal dara moo neex.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Mais gis nga tey boo xoolee tey nit ñi bu ñu mbégtee tey, da ngay xool yow boo bëri combat rek, boo gagné tey nga xool kanamu nit ñi ni ñuy kontaan, ni ñuy béggee tey, loolu amoo fayam, loolu kenn amul fayam tey. Loolu xaalis jënd ko.
Déedéet.
Wallahi azim, loolu xaalis jënd ko.
Milliard sax jënd ko.
Xaalis dara jënd ko si àdduna. Ñun loolu rek lañ bëgg tey.
Ndeysaan.
Loolu rek moo ñu dese tey. Tey boo xoolee tey ñun nekk équipe nationale di xaar, di xaar, di xaar rek, loolu rek moo ñu fi tey. Tey bu nekkoon carrément loolu bëgg amee, ñëpp dinañ mën dem tëdd nelaw. Parce que loolu rek la ñuy xaar.
Dëgg la Cheikhou, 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 dëgg la. Cheikhou, looy tàggoo?
Waaw, déjà rek xam nga rek, waaw, di remercier bu baax bu baax si invitation bi. Kontaan naa trop. Waaw, yaakaar naa ni mun nga préparer sa reconversion bi, parce que am na benn liggéey boo xam ne Mame Fatou Mbaye war na tiit instant bi di quoi. Vraiment vraiment dégg naa aussi, waaw, di baal waat ñëpp ak di baal ñëpp. Parce que xam nga parfois di nga def dara loo xam ne nit xamoo ko.
Non, attends.
Waaw.
Cheikhou, ba maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Gars yi ngeen baal ma balaa ma woon tàgg looy tàggu. Dafay am loo xamante ne Cheikhou mu ngi koy def te Sénégalais yi, moom ci boppam, moom Cheikhou bëggul ñu xam ko. Mooy Cheikhou, damay dégg ne da ngay def ay social, mais damay dégg ne dama koy dégg ci nit ñi.
Parce que Sénégal moom dara du la moo tax ngay def social, bëggoo tamit nit ñi di ko xam te yaa ngi def lu baax. La moo tax bëri na ci yéen quoi, en fait dañuy def lu baax mais bëgguñ nit ñi di ko xam, niñ la yaree la wala ni nga yàgg comportement ak doomu aadama.
Waaw, xam nga tey joxe dafa doon lu mën naa ne loo xamante dafa bokk si doomu jullit. Tey xam nga loxo bi tàll tey, am na koo xamante tey mu ñëw tàll tey gënul ko woon, man loolu laay wax. Tey kii ñëw di la tàllal neew jox ma, man tey gënul ko woon. Xam nga nit ñi ku nekk am nga sa décision. Man je suis d'accord, tey mën nga jël maye may nit, jël lu ngay jox nit carrément. Bu la neex nga filmer, bu la neexee nga woo ay journaliste, bu la neexee nga woo ay photo. Mais man lu ma yaree man lu ma lu ma yaree man tey sama ngor mayuma tey ma yëkkati dara di ko jox nit. Mu doon loo xam ne nit moo si dund dundam la te ma def te Yàlla tax. Man soxlawul tey man ma la si may ñëw di wax Balla Gaye lii, man aw man dama la si rendre compte.
Dëgg la.
Man tey soxla ma la sax, mais am nga droit yow nga def ko, am nga droit woo ñëpp nga def ko. Mais man aw ma kenn ku ma si jox rendre compte. Man lu may def tey dama koy def, looy def tey Yàlla tax, da nga koy def tey Yàlla tax.
Dëgg la.
Parce que tey mën naa ne tey man li nga place boobu ñu toog tey mënoon naa fa nekk, mais man tey ñaan ma Yàlla tey jox ma li tey ñu ne ma carrément waa Cheikh moo joxe li tey fu nga dëkk tey. Ok, mun naa ñëw de carrément fii laa dëkk, ma jékki ñu ne ok, Cheikh def na lii, xaar Yàlla def na lii tey Grand Yoff tey, man ñaan ma ko Yàlla. Non, non, du noonu. Man pour man laa, man loolu du ma ko defee, man du ma ko defee noonu. Mais ku nekk am nga sa droit def ko, parce que tey peut-être boo defee loolu am na sa beneen morom boo xam ne mun na ko gis si yow, moom tey mun na jàppale doomu aadama yi. Am na yoo xamante ne bëri na. Mais man noonu laa mel, man lépp lu may def man noonu la ma yaree, man loolu laa xam quoi. Parce que tey def nit wax ko moment wax bi sax bu ma ko wax, parce que déjà am na déjà waroo am na yoo xam ne moom mooy loolu quoi.
Mais faaw ñu wax ko parce que xam nga Sénégal yi moom lu muy dund dañuy bëgg question yi mooy li may wax, li may def équipe la. Ñu bëri dañuy saytu fii, saytu fee, saytu fee. Léegi nag dañuy ñëw wax ma après man ci laa lay laaj. Kon loolu Cheikhou, vraiment ñu ngi la ciy gërëm te sant. Lépp lu baax li ngay def, Yàlla na ko suñu borom jàppale, yàgg laa taxaw.
Waaw, yow xam nga yaa ngi ne xam nga dégg nga ko. Xam nga yow dégg nga ko, parce que tey mun naa xam nga peut-être ku ñu ko jox moom moo ko wax tey. Mais yaa ngi di def nga pareil tey, mënoon na la neex tey lu nga def tey, jàppale nga ay nit, jàppale nga ay doomu aadama. Tey la moo tax tey jëloo sa caméra photo, la moo tax tey jëloo vidéo tey nga dugal? Tey yow mënoon nga ko def, lu tax defoo ko?
Dëgg la.
Non, lu tax defoo ko? Mais di ko toll gars yi baal, lu tax defoo loolu?
Dëgg la, dëgg la.
Lu tax tey, lu tax defoo loolu tey? Ok, man d'accord naa tey bu nekkee état bi ngay jox, ok, ñu ne ok, jox nañ état bi temps, y a pas de souci, jox nañ état bi temps, loolu groupe moo ko joxee. Lu groupe joxee, y a pas de souci, loolu groupe moo ko joxee, mun na fee. Mais tey nit koo xam ne carrément da ngay jàppale nit, da ngay jàppale sa mbokku jullit. Te xaalis boo ko jàppale sax, xaalis boobu sax man nee naa sax du sa xaalis, parce que Yàlla moo ko jaarale sa loxo nga jox ko. Lépp loo koy jox rek, man fu man def ko si sutura, parce que sutura mooy dommage. Parce que man laa, man su ma nekkoon sa place, man noonu laa koy buggee. Man boo may jox, man joxe ma ko noonu quoi, man.
Ndeysaan, si sutura.
Man je préfère noonu quoi. Man nit ki doo ko jox ba pare nga photo ko, après nga nekk carrément wane ko carrément na ko non, non, man xaw ma loolu, yaruñu ma loolu, jàngale ñu ma noonu. Mooy loolu. Mais ku nekk am nga sa droit. Waxuma nag balaa ñu naan man maa waxoon lii, man nag ku nekk am nga sa droit ba pare.
Mais li nga wax dara ñëw ci, maanaam li nga wax dara ñëw ci parce que.
Non, may wax rek balaa ñu naan maa wax, non, non, ku nekk mën na ko def, ku nekk mën na ko def bu ko neexee.
Xam nga ku ñu ne Cheikhou Kouyaté ñëpp xam nañ ko, bu ñu nee Balla Gaye ñëpp xam nañ ko. Tey Yàlla suñu borom sax moo njëkk a bëgg sutura. Kon li nga wax nii, c'est-à-dire que ni ngay dundee rek nga xam liñ la yaree moom ngay def, mais loolu dara newu ci. Wax dëgg Yàlla mooy comme si que Yàlla suñu borom moo bind sutura. La moo tax Yàlla bind guddi, bind bëccëg, guddi pour la sutura.
Dëgg la.
Voilà, kon loolu nekkul lu ay. Cheikhou, looy tàggoo?
Waaw, lu may tàggoo rek may di remercier ñëpp, di baalu ñëpp ak encore, waaw, di baalu ñëpp ak lu ko nekkee wax naa fi loo xam ne carrément débat na, di jéggalu ñëpp. Waaw, di baal ñëpp, di ñaanal Sénégal bi yëpp, yal na Sénégal am jàmm. Waaw, coronavirus bi yal na fa dañax jàmm ak salaam.
Amiin.
Comme ça xam nga ñëpp delluwaat seen activité.
Amiin.
Si monde activité bi yëpp, comme ça xam nga rek ñëpp mun liggéeyaat vraiment. Mais man lu ñu ñaanal rek mooy jàmm, xewal, Yàlla yokk sutura bi, sàmm leen, aar leen, dafa def ay xewal yu saawaan te baawaan. Yow aussi di la ñaanal Yàlla, waaw, yal na la Yàlla defal sutura bu baax a baax, sàmm la, aar la. Mais tamit xam nga posé nga ma question moom fàtte wax posé ko lii moom dama koy rafetlu tey. Xam nga nee naa lu ngay def ni tey jubóole ay nit tey lu si def ni bëy gis nañ fi li fi def baax na. Mais tamit gars yi ñu ngi laaj yaa Modou Lo, xam naa lii ngay def nii il faut.
Yow Modou, ngeen ñëw, ngeen dugg. Gars yi, Parce que il faut ngeen wan ne carrément gars yi.
Ma koy invité. Waaw, ma
Il faut ngeen wan ne carrément gars yi bi sport kese la. Il faut que mu ñëw.
Dama koy Dama koy invité.
Gars yi bëgg. Yéen a tax.
Dama koy invité, Sénégal yëpp kontaan.
Billaay wallaay, mu jeex taal, mu wane ne sport kese moo ñu boole, du leneen.
Cheikh, yow tamit kontaan naa.
Ay rak ay rak ay rak leen.
Vraiment kontaan naa et puis c'est disponible parce que maa nga ma ko rek wax la ko. Donc vraiment, et puis yàgg nañu xamante du tey. Ah, di nuyu sa copain Fadel. Ah, di ko siyaar bu baax. Donc nit ku baax nga, nit ku nga xamante ne macha Allah, yàlla na la Yàlla defal jàmm ak sa famille ak sa waa kër ak mbooloo mu jullit. Ah, sa carrière la yaa xam Yàlla na suñu borom gën la taxaw, gën la dooleel ba ngay fubal ay Real Madrid ak i Barça ak fu mu munti nekk.
Amiin, amiin, amiin.
Neel gànn, neel gànn, neel gànn mu wàcc, neel gànn mu wàcc, neel Sadio Mané mu wàcc. Ñoom
Non, gàll day wàcc, saa yi day wàcc, wax naa.
Waaw.
Ma.